Shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala Sayyidil mursaliin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Lii mooy téere bi ñu tudde Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te ku ñu wax Muhammad Rida taalif ko. Dafa njëkk def nag ci bopp bi ihda. Ihda mooy jubale téere bi, maanaam ka nga koy jox, ka nga koy jëmale. Mu def nag kon ihdaul kitaabi, lii mooy jëmale téere bi, maanaam ki ngi jëmale ci téere bi ci moom defal ko ko hadiya. Bi kulli xuduuhin ànd ak gépp toroxlu, wa xushuuhin ak gépp ragal Yàlla. Uqaddimu laay jiital, maanaam laay présenté wala laay jox kitaab yi sama téere bi hada bi ila sayidina jëm ci sama sang Muhammadin Muhammad rasulillahi may yonente bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ànd ak gépp mokk ak gépp toroxlu maa ngi jëmale téere bi ci ki nga xam ne moo tax ma taalif ko di ci wax ay jaar-jaaram, te mooy yonante bu màgg bi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ilaa man jëm ci ki nga xam ne unsila wàcceef na alayhi ci moom al furqaanu furqaan, wa nashara te mu tàllal liwaa al islaami drapeau bu lislaam, wa qadaa te mu alak te mu jeexal xala shirki ci bokkaale Yàlla, wa ibadatil asnaami ak jaamu xiram ya, wa xallama te mu jàngal alxalqa mbindeef yi kayfa ya amaloona naka la ñuy jëfe li dunyaahum ñeel seen àdduna alfaaniyati ji aji jeex, wa axiratihim ak seen alaxira albaqiyati ji aji des. Nee na mi ngi jëmale téere bi addiya ci ki nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci moom alfurxaan. Alfurxaan mooy rek alquran. Mu daldi yëkkati drapeau l'islam, dindi fi bokkaaleel Yàlla ak jaamu xiram, jàngal nit ñi gëm ak naka la ñuy boole àdduna ak alaxira. Àdduna muy jeex ñu jox ko àqam te du leen yàqal dara ci alaxira may des faaw di wéy. Nee na kooku lay jëmale téere bi te mooy Muhammad mi waxan rek sallallahu alayhi wa sallam. Ilaa nuuril huda jëm ci leerug njub allazi ka nga xam ne balaxa jot na min xusnil xuluqi ci rafetuk jikko, wa rujxaanil xaqli ak lëngu xel, lëng mooy rafetuk xel, wa thabaatil xaqiidati ak saxuk pas-pas. Jot na ci xaayatan ab dayo boo xam ne lay sa wara aha dit muy nekk ci gannaawam muttalahun ab yërukaay li naadirin ñeel aji xool, wala nihaayatan wala nihaayatun du jaageenu ab yemukaay li mustasidin ñeel aji sàkku ndolleen, wala fawqaha te dit muy nekk ci kawam murtaqan benn yéegukaay li himmatin ñeel yitte. Man mooy ka nga xam ne it at naa tagg na xale yi ci moom Rabbul alamin borom mbindeef yi. Fa qaala te mu wax ne wa innaka naka yow la ala xuluqin nekk nga ci jikko xazimin juy aji màgg. Nee na maa ngi defal addiya téere bi ki nga xam ne leer la gu gindi ñëpp, di koo xam ne fa mu àgg ci rafetu jikko ak rafetu xel ak rafetu pas-pas te dëgërale ko, àgg na ci yemukaay boo xam ne kenn mënta seen fu ko weesu, kenn mënta yuqamte ko di xool fu ko weesu. Ku bëgg ndolleen doo àgg foofu sax bay sàkku ndolleen, foofee ku fa àgg doo am foo yéeg jëm, foofu rek les mën a yem ci yooyu mu wax yëpp. Fu ci yonante bi àgg kenn mënu ko jaa jot, dañ ko cay jéem a dab te deesu ko dab. Nee na moom la Yàlla tagg wax ko ne ko yow de yaa ngi amee jikko ji màgg màgg, wax ko ko ci suuratul Qalam. Haadihi lii yaa rasulallahi yow yonante Yàlla bi, siiratuka mooy sa jaar-jaar, mooy sa carrière, at-taahiratu bi aji laab, alxaatiratu bi aji bonni. Arjo danaa yaakaar antanaa la mu am xat faka sa ñëwante, wa tax zaate muy xejj bi ridaaka ci sa ngërëm. Fa inni naka man lam urid namuma xayra wajhillaahi lu may jëmmi Yàlla ja alkarimi ji aji tedd, wa tabarruka ak barkeeloo bi rasulihi ci yonanteem bi al amini bari bu ñu wóolu, wa xidmatal muslimina ak liggéeyal jullit ñi ajmaina moole seen. Dafa wax ne yow yonante bu màgg bi day lii téere bu ma taalif di ci jéem a wax say mbir, say jaar-jaar, sa jaar-jaar yi nga xam ne yu laab la, Ndax Yàlla ko def. May yaakaar nag mu tombeek sa ngërëm, mu neex la nga gërëm ko, ndax jëmm Yàlla dong kat moo tax ma doon ko jéem a indi fii ak bëgg a barkeelu ci yow ak say jaar-jaar ak fas yéene ci liggéeyal jullit ñi, ndax lu bon bon ma xam dara ci yow te jéem a roy ci yow. Ko defee nag mu ngi tàmbalee téere bi ci kalimatun xan bilaadil arab. Kalimatun li ab baat la xan bilaadil arab yi walis réewi arab yi. Ndegam yonante bi moom yonante bu Yàlla sàkk la mu génne ci arab yi, alquran di làmmiñu arab, kon day njëkk wax dara ci arab yi seen bopp, seeni mbir ak fuñ dëkkee woon nag yu demee noonu ba àggal dooru dugg nag ci sire bi dëgg-dëgg. Bilaadul arab yi réewi arab yi xiya moom shibuhu jasiratin lu nurookub il la. Il mooy dun ci wolof, dun mooy suuf soo xam ndox mi da ko wër ci wàll yépp. Bu dee shibhu jasira nag mooy foo xam ne suuf la waaye ndox mi da ko wër ba mu des genn wàll dong ngoo xam ne moom jàppale na ko suuf si. Loolu mooy shibhu jasira presqu'île. Fi tarafi ci wàll ga aljanubi yi gay ko jóg ndeyjoor, alxarbi yi gay ko jóg sowu, li xaarati Asiya ñeel continent bi ñuy wax Asiya. Nee na réewi arab yi lu nurookub dun la te féete ci wàll ga nga xam ne moo dox diggante sowu ak ndeyjoor. Maanaam boo demee ci continent bi ñuy wax Asie nga dem nag ci diggante ndeyjoor ba ak sowu ba, waaw wàll googu nag foofu la bilaadul arab, maanaam foofu la dëkkuwaay arab yi nekk. Yaxudduha dana ko limité chamalan ci càmmoñ ashaamu Syrie wa Filastinu ak Filastin wal jasiratu ak jasira. Wa janooban dana ko limité ci ndeyjoor xaliiju xadan golfe xadan wal muhiitu ak océan ba alhindi yu bay ko jóg Inde bay océan Indien. Wa sharxan bu dee ci wàllu penku dana ko limité xaliiju xomaana golfe xomaan wal xaliiju alfarisiyu ak golfe Persique. Wa xarban bu dee ci wàllu soowu dana ko limité xaliiju Baabil Mandab golfe xaliiju wa madiixu Baabil Mandab. Maanaam madiix moom lañuy wax détroit bu Baabil Mandab, maanaam bu dee ci soowu daal la nga xam ne moo koy frontière mooy foofu ca madiixu Baabil Mandab. Wal baxrul ahmar ak mer Rouge, géej gu xonq lay firi, ñu koy wax mer Rouge. Wa turxatu Suez ak kanalu Suez. Daa wax ne fii arab yi dëkkee boo ko dee seet bu dee ci wàllu càmmoñ ma nga yem fa Syrie ak Palestine, ca Syrie ñoo ko féete ci wàllu càmmoñ mu yem foofa. Bu dee ci wàllu ndeyjoor golfu Hadan ak océan Indien ñoo ko frontière. Bu dee ci penku golfe Oman ak golfe Persique al xalijul farisi ñoo ko frontière bu dee ci penku. Bu dee ci sow détroit bi ñu wax Babul Mandab, madiixu Babil Mandab moo ko ak mer Rouge ak kanalu Suez ñoo ko frontière. Wa yabluxu dana jot majmuuxu misaaxati shibhi jaziratil xarabi mboolem yaatuwaayu presqu'île arab yi malyoona miilin million yi mille murabbahin bu di buñ kaare. Nee na boo seetloo yaatuwaayu jaziratul xarab, maanaam sibhu jaziratul xarab boobu muy presqu'île boobu nga xam ne ci la arab yi dëkkee, nee na boo dee seet yaatuwaay bi lépp dana war a mat million ci ay mille yu carré. Mille nag xaw naa jege kilomètre genn wàll. Bu dee ci anglais yi sax 1609 la ñuy def benn mille, waaye daal moom mille moom jege na, des na ko firi kilomètre ngir yombal rek, waaye jege na kilomètre genn wàll. Kon seen yaatuwaayu dëkkuwaay yi ñoom arab yi war naa mat million yi mille yu carré. Wa axdamu toolin gën jaare yi ab guddaay laxaa ñeel ko alfun mooy junni wa arbaxu miati miilin ak 400 mille minal xaqaba tàmbalee xaqaba ilaa xadan ba xadan. Nee na fa ca gën a gudd nii nag, fa ca gën a gudd ci boo dee seet yaatuwaay boobu le fa ca gën a gudd moom mooy la dalee xaqaba ba xadan, ndax loolu war naa mat 1400 mille, 1400 mille, te nee nañ léegi mille ëpp na kilomètre, jege na kilomètre genn wàll. Noonu la war a toll ci guddaay. Wa bilaadul arabi réewi arab yi xibaaratun aw waxin la xan xadabatin walis ab plateau tan xadiru boobu day bartandiku naxwa sharqi fa féeteeg penku. Nee na fi arab yi dëkk boo ko dee seet aw doj la woo xam ne dañ koy wax ci wolof doju laamaar, ñu koy wax plateau, mooy doj woo xam daa dem ba ci kaw mu xaw a def lu mel ne terrasse. Te nee na boo jëmee ci penku mel dafa barastiku, dafa mbartalu. Wa jawwu xaa jawwam xaarun aji tàng la. Wa yabluxu dana jot xadadu sukkaanihaa limub ay habitaam naxwa sabaxati malaayina lu tolloog 7 million. Nee na fi arab yi dëkk noonu dafa tàng, aw tàng sud moom dafa tàng. Ñu fa dëkk ci ba muy taalif lii war nañoo mat 7 million, waaye léegi ëpp nañ ko. Waxiya moom bilaadul arab mawtinu saamiyina mooy dëkkuwaayu waa saami. Saamiyina boobu sin soow la, maanaam yonente Yàlla noo dafa am ñett doom ñoo xam ne ci la nit ñëpp soqi woo ci gannaaw, muy saam ak xaam ak yaafit. Saam moom sin soow nag ci lañu askan jëmi arab yi ak yahut yi, moo tax mu naa foofu mooy bérébu saami yi nii. Wayen xasima dina seddalikoo ilaa xiddati aqsaamin jëm ci lu bari ci xaaj. Ashharuha gën jaa siiw seen al yamanu mooy yaman, wal xijaasu ak xijaas, wa tihaamatu ak tihaama, wa najdu ak najd, wal yamaamatu ak yamaama, wa bilaadul baxrayni ak bilaadul baxrayni. Nee na ngir jàngale ak leeral dañ koy xaaj xaaj yu bari. Xaaj yi ci gën a siiw nag mën nga ne mooy yii tund ñu wax yaman ak tund ñu wax xijaas ak ñu wax tihaama ak ñu wax najd ak ñu wax yamaama ak bilaadul baxrayni. Yooyu nag mu teqale ko benn benn. Wa tanqasimu dana seddale ko bilaadul yamani réewi yaman yi ilaa xamsati aqsaamin jëm juróomi xaaj. Xadra mawta mooy benn wi, wa shihrun ak shihr, wa mahara ak mahara, wa xumaanu ak xumaan, wa najraanu ak najraan. Nee na yaman mi nga njëkkan tudd ci tund yi mën ngaa wax ne moom juróomi xaaj nga koy def. Xaaj bu ñu tudde xadra mawt ak bu ñu wooyee shihr ak bu ñu wooyee mahara ak bu ñu wooyee omaan ak bu ñu wooyee najraan. Wa yuqaal def na wax ne inna sababa tasmiyati xadra mawta naka sababu tudde xadra mawta bi haadal ismi ci wili tur huwa moom mooy anna xadra mawta naka xadra mawta ibna qaxtaan muy doomi qaxtaan kaana nekkoon awwala man di aji jëkki koo xam ne nasalaha wàcc na ko. Wa kaana nekkoon ismuhu turam dëgg-dëgg xaamiran di xaamir. Wa isaa xadara ndéem teewe na xarban ab xare ak tara mu baril fii ci xare ba alqatla rey. Fa saaroo ñu mujj yaquluun di wax xan fu walis ko ne xadara teew na mawtun dee. Fa utlixate boyaleef haadal ismu wi la tur xal ard ca suuf sa allati sa nga xam ne kaanat nekkoon na taskunu xaa di ko dëkke xabilatu foo giram nga. Tund woowu ñu wax xadara mawta moom nee na li waral tur rek mooy daa am ku ñu wooyee xaamir koo xam ne jàmbaar la woon joo xam ne bu ñëwee ci xare bi rek faaw mu rey ñu bare bari. Mel ne kon saa yu ñëwee mu ne dee ñëw na, saa yu teewee rek saa yu agsee mu ne dee agsi na, muy xadara mawtun. Ndegam nag fayu ba mbokk dañoo dëkkoon ci suuf soosee nag moo tax ñu far tuddee suuf soosu rek ngir tur waay ngir waajooyu ñu far ko tuddee xadara mawt. Suma utlixa topp boyeleef ko bax di daalik ci gannaaw loolu xalaa jihatin ci wàll muttasiatin bi aji yaatu sharqiya xadan ci penku xadan bil xurbi ci jege minal baxari ci géej gi. Waxiya moom nag kathiratu rimaali aji bari beñ la. Nee na ci bu njëkk moom buñ masaa wax xadara mawta suuf sa fa mu waajooju dëkke woon rek lañ ko daan tudde xadara mawta, waaye dafa mujj nag ak wàll gu yaatu ca penku xadan jege géej gi, wàll googu yëpp ñu koy woowee xadara mawta. Moom nag fu bari suufi beñ la. Wa yuqaal def na wax ne inna biha naka nekk na ci moom xabara xoodin bàmmeelu Hóot alayhi salaam. Mu ne wax ne bàmmeelu yonante Yàlla Hóot foofu la nekk. Wa yuqaal def na wax ne innal yamana naka yaman sumiya tuddeef na ko bi daalika ci loolu li wuqooxi ngiruk tàbbeem xan yaminil kaabati walis ndeyjooru kaaba gi ida staqbalta ndem jublu nga almashriqa penku. Am na ñu ne al yaman mi ngi bàyyi ko ci yamin bi firi ndeyjoor, ndax boo taxawee jublu penku yaman dalay féete ci, maanaam foofu dalay féete ci ndeyjooru kaaba gi, nim lay féete ci ndeyjooru kaaba gi moo tax ñu koy woowe yaman. Wa min ashhari mudunil yamani bokk na ci gën jaa siiw dëkk yaman sanhaa sanhaa, wa hiya moom qaa'idatuhu mooy capitalam. Wa kaanat nekkoon na xaasimata muluki yamani di capitalu buur yaman yi. Nee na dëkk yi gën a siiw ci Tund woowu ñu wax Yaman mooy Sanha. Sanha sax moo doon sukkandiku waaye mboolem gox ba, moo doon sax capitalu buur Yaman yi, foofu lañ daan nekk. Wa bi xurbiha nekk na ci wetam mahadinu ay miin. Ay miin mooy ay mbell ci wolof, maanaam fu ñu gase ay yëf. Lil fahmi alxajari yi ñeel li ñuy wax kokk, al fahmul xajari yi kokk, maanaam xeetu mbell wu ñu gase ci suuf. Mel na ne graisse googu nga xam ne moom la ñu faral di def ci xeeti pneu yu yi mu di ko doxal bu baax, mel na ne ci lañ koy jëlee. Lam tustaxal la boo xam ne jëriñoo guñ ko lil aana ba léegi, maanaam exploité guñ ko lil aan ba léegi. Nee na boo demee ci wetam am na ay gasukaay al fahmul xajari yi kokk yoo xam ne ba léegi kenn jotugu ko tàmbalee gas maa mën koo jëriñoo. Waxiya moom xasanatul aswaaqi aji rafet ay marché la, waasixatu tijaarati aji yaatu am commerce la. Wa bi xurbi xaati nekk na ci wetam madinatu ma arab, dëkkub ma arab al musammaatu ba di buñ tudde saba saba an saba, nisbatan ngir askan li xabdi samsin jëm ci xabdi sams al mulaqabi ka di ko laqabale bi saba in ci saba. Nee na Sanaa moom am nay marché yu baax boo xam ne commerce ba yaatu na fa lool. Ci wetam sax fa la dëkk bi ñuy wax ma arab nekk. Ma arab boobu nag nee nañ koy wooye saba ndax askan ko jëmee ci xabdu sams mi daal wax saq mi daal laqabale saba. Yuqaal def na wax ne inna woon naka moom banaa tabaxoon na xunaaka foofee saddan ab baaraas aziman bi aji rëy, wa saaqati mu jiital ilayhi jëme ci moom asuyoola yool ya min makaani bàyyi ko ci place bàyyi di bi aji sori. Wa shayyada te mu yëkkati mooy te mu tabax jus an ab xaaj kabiran bu rëy minal madinati ci dëkk ba xala sadd ci kaw baaraas ba almadkoori bari buñ tudd. Wa fi baxdi sinina ci lenn ci at yi taraakamat rankaloona mooy dajaloona al amtaaru taw yi, fa dafaxat te mu boox asadda baaraas ba, wa halakati alku xalqun ay mbindeef kathirun yi aji bari. Fa sumiyatu tuddeef asaylu yolma saylal xarimi yolum xarim, te wal xarimu xarim huwa moom ëllësi moo yol ma nga xam ne laa yu taaxu deful àttan dafuxoo ak giñam. Nee na boo gisee ñuy wax Abdu Sams moom saba, dëkk boobee ñu koy wooye saba ngir Abdu Sams, mooy dañoo wax ne moom dafa tabaxoon baaraas bu rëy rëy, maanaam dencukaayu ndox bu rëy rëy, daal di jiital ndox yi wal bàyyi ko fa sor yëpp jëmale ko ci baaraas boobu ngir téye ko ci. Ba mu ko tabaxee moom baaraas bi mu daal di ak wàll ci dëkk ba lu bari ci ak wàll ci dëkk boobu le mu daal koy tabax ci kaw baaraas boobu. Waaye ci yenn at yi rek taw bi baree bare bare koo xam ne bari waaye ba baaraas bi mënu koo dékku, nga xam dafa mujj ba wax baaraas bi mu daanu, mbindeef yi bare bari faatu ci. Moo tax ñuy wooye yol moomu wal moomu walum xarim, te xarim mooy wal moo xam ne rek kenn mënul ko dara, mëneesu ca menn pexe. Wa fi tilkal jihaati ci yooyele wàll nag, wa fi tilkal jihaati nekk na ci yooyee wàll kitaabatul ay mbind bil xarfil al musnad ci al xarf al musnad al maaroof di buñ xame bil xatti ca mbind ma al ximyar yi mi ko jóg ximyar. Nee na sax boo demee foofu da nga fa gis mbind mu yàgg yàgg moo xam nañ koy tuddee alxattu alximyari yu, xam ne mbind mu yàgg yàgg la, daanaka mënees na di ko jiitu ci mbind muy mën a xam bariwut. Wa min mudunil yamani bokk na ci dëkk yu mag yaman saxdatu saxda ila shamaali jëm ci càmmoñ ba alxarbi yi bay ko jóg soow min sanha ci sanha. Soo déggee achamalul xarbi mooy la dox diggante càmmoñ ak soow mu lay tudde achamalul xarbi. Nee na bokk na ci dëkk yu mag yi bokk ci tund yaman saxda. Saxda nag nee na bu fekkee dangaa taxaw fa sanha, boo taxawee fa sanha saxda moomu day nekk diggante càmmoñ ba ak soow ba, maa day nekk ci achamalul xarbi mooy rek diggante càmmoñ ak soow. Wa zabit ak zabit ilal xarbi jëm ci soow min sanha ci sanha. Wa baytul faqih ak baytul faqih bokk na ci dëkk yu mag yaman zabit. Zabit moom nee na boo taxawee ci sanha zabit da lay féete soow. Baytul faqih ba tey noonu la, bokk na ci dëkk yu mag yooyu bokk ci yaman.
Daa waxoon ne yi gën a maanaam fi arab yi dëkkee woon mën nga koo def ay xaaj. Yaman la ci njëkk na wax, foofu la yamale yaman, mu jàll ci Xijaas. Wa bilaadul Xijaas yi réewi Xijaas waaqixatu aji tàbbi la fii chamaali yaman ci càmmoñ yaman, sharqiyal bahril ahmar ci penku mer Rouge. Wa tamtaddu te dana tàlli ilaa xalijil xaqaba jëm ci xalijil xaqaba. Wa xalaa saahiliha nekk na ci ak tefesam jasaa'iru ay dun, ay il saxiiratun yu ndaw. Tal taji yooyu dana làqu ilayha jëm ci ñoom sixaaru suxuni way ndawee gaal yi xindal xaajati fa aajowoo ga. Wa sumiyatu def na ko sax xijaasan xijaas li wuqooxi yi ngiruk tàbbeem bay najd diggante najd wa tihaama ak tihaama. Nee na bilaadul xijaas ab xaaj la ci fi arab yi dëkkee woon, te boo xam ne xaaj xaaj la yi ci gën a siiw xijaas ci la bokk. Xijaas nag nee na ma nga ca càmmooñ yaman ca penku mer Rouge. Nee na sax foofee ca tefes ga boo demee am na fa ay île, ay dun yu ndaw yoo xam ne gaal yi mën nañ faa làqu buñ ko yittewoo. Tax ñu koy woowee xijaas sax, te xijaas di firi ab diggale mel ne baaraas, mooy dafa nekk diggante Najd ak Tihaama. Wa ashharu bilaadil xijaas yi gën jaa siiwi réewi xijaas makkatu mooy makka, al musammaatu ka di kuñ tudde xadiman ca bu yàgg inda xulamaay ixriqi fa way xam ixriq makoraba wal madinatu al munawwaratu ak al madina munawwara, te madinatu rasuli mooy dëkku yonent bi. Wa kaanat nekkoon na tusamma def ko tudde madinata yasrib, dëkkub yasrib. Nee na tund xijaas woowu nag réew yi ci gën a siiw mooy Makka. Makka nag ci boroom xam-xam ixriq yu njëkk yi ñu ko daan wax Makoraba ko daan tudde. Madina it nee na bokk na ci dëkk yi fa gën a siiw, waaye moom yonent bi ñëwee la tudd Madina, de Yatrib lañ ko daan wax Yatrib. Wa biha nekk na ci moom xabru rasuli, xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi shamaliha nekk na ci càmmoñam jabalu Uhud, doju Uhud. Nee na càmmoñam Madina foofu la doju Uhud nekk. Wa yuqaal def na wax lil madinati ñel Madina Tayba, daañu ko wooye Tayba. Wala ñeel na ko asmaun ay tur kasiratun ñu bari ñu bari nay tur. Wa Taif ak Taif. Taif it nee na mi ngi bokk ci tund Xijaas, muy béréb yi gën a siiw, dëkk yi gën a siiw ci Xijaas. Baldatun ab dëkk la, xasbatun bu aji naat, tayibatul munaaxi bu aji teey kilima, kasiratul basaatini bu aji bari ay jardin, wal xuyooni ak ay bëti ndox, wal jadaawil ak ay réseau. Waaqiyatun aji tàbbi la sharqiya Makkata ci penku Makka. Nee na Taayif itam nee na mu nga ci penku Makka, waaye dëkk la bu naat te climat ba neex, mooy jaww ji neex, mu bari jardin ak ndox. Wa min ashhari bilaadihi, wa min ashhari bilaadihi bokk na ci gën jaa siiw ay dëkkam xaybaru xaybar. Wa hiya moom waaqiyatun aji tàbbi la, mooy aji nekk la bi shamaali ci càmmoñ ba asharqi bi ko ju penku minal madina ci madina, ala tariqi xawaafili shaami ci yoonu ñi jëgg di dem saam. Njëgg mooy ñi jëndi marchandise ak ñëw. Nee na bokk na ci gën a siiw ci ay dëkkam Xaybar. Xaybar nag nee na boo nekkee Madina dafa lay féete ci càmmoñu penku ba, foofu sax ñi faral di dem Syrie di njëgg yi di jëndi marchandise ak ñëw foofu lañu aw. Wa biha nekk na ci moom sabaxatu xusoon juróom-ñaari sënge, juróom-ñaari tata. Nee na Xaybar am na juróom-ñaari ñuy wax sënge. Sënge day nekk tabax yu dëgër dëgër yoo xam ne dañ ko daan aaroo, xam ne boo duggee ci biir du neex a toj. Mashhuratin yu duñ siiwe, juróom-ñaari sënge yu siiw indal xarab yi fa arab yi, sënge yoo xam ne arab yi xam nañ ko lool. Waaye ñoom naayim mooy naayim, wal xamuus ak xisnu abil xaqiiq ak xisnu shaq ak xisnu nataat ak xisnu salaam ak xisnul watiix ak xisnul katiba. Yooyu yëpp ay sange lañ yoo xam ne siiwoon nañ ci yooyu jamono lool, arab yi xam nañ ko. Wa tuusafu def na melal xaybaru xaybar bi kasratil xumayaati ci barik ay feebar.
Daal dañuy wax ne moom day dëkk bu bari ay feebar. Wa xismu Tihaamata ak xaajub Tihaama, ba muy xaajale dëkkuwaay arab yi boobu am na ci xaaj bu tudd Tihaama. Wa huwa moom xalaa saaxilil baxril ahmar, mi ngi nekk ci tefesu mer Rouge, benn yaman diggante yaman janooban ci ndeyjoor, wal xijaasi ak xijaas chamaalan ci càmmoñ. Nee na Tihaama moom mi ngi nekk ci tefesu mer Rouge, nekk diggante yaman ak xijaas. Wa sumiyat tuddeef na ko Tihaama Tihaama li shiddati xarriha ngir taruk tàngaayam, boru ko di riixiha ak daluk ngelawam. Tàngaay yu metti ak ngelaw yi def tekk ci jaww ji du wàcc rek, wala fi di ko wax taxar, taxaru ngelaw mooy loolu, loolu tax ñu koy tuddee Tihaama. Wa najdun ak najd, kooku ba tey bokkoon na ci xaaj yi waxoon. Wa moom janubiyu Shaami mooy ndeyjooru Shaam, wa xarbiyul Xiraaq ak soowu Xiraaq, wa sharqiyul Xijaas ak penku Xijaas, wa shamaliyul Yamaamati ak càmmoñ Yamaama. Wa aradiha ay suufam xasbatun lu naat la. Wa qaahidatuha capitalam madinatu Riyaad mooy dëkkub Riyaad. Wa kaanat nekkoon na markasan di centre di saxuwaay lil wahaabi yi na ñeel ñetti wahaabi yi. Wa hadamaha te màbboon na ko almarxoomu kañ yërëm bu ne almarxoom mooy koo xam ne faatu na rek, Ibrahim Basha te mooy Ibrahim Basha. Wa ila shamaali te nekk na ci càmmoñ ba min ha ci moom jabalu Shammar doju Shammar ay jabalu tay doju tay. Xasabatuhu capitalu région madinatul Haayil mooy dëkkub Haayil. Wa ashharu muduniha gën jaa siiwi ay dëkkam. Waxiyate moom nga wax wa ashharu muduniha gën jaa siiwi ay dëkkam abana mooy abana. Waxiyate moom allati mooy dëkk ba nga xam ne wulida judeef na fiihaa ci moom Muhammad ibn Abdul Wahhab, Muhammad ibn Abdul Wahhab cheikhu madhabil wahabiya ni sëriñu ngirum al wahabiya. Waaw, nee na Najd moom dëkkam ab capitalam dëgg-dëgg mooy Riyad, waaye deuxième capitalam xëy na moom la jëlu ci xasaba mooy Haayil. Waaw, ko defee nag bokk na ci dëkkam yi gën a siiw nag ba tey boo weesoo Abana. Abana boobu sax nee na ca la Muhammad ibn Abdul Wahhab mi nga xam ne moom la Wahhab yoon topp, foofu sax la sosoo, dëkk boobu la juddoo. Wa qismul Yamaama ak xaaji Yamaama boole woon na ko ci xaaji fi arab yi dëkke woon. Waxoo moom bay na Najd nekk na diggante Najd wal Yaman ak Yaman. Wa yattasil dana jokku bil Bahrayni ci Bahrayni sharxan ci penku, wal Xijaas ak Xijaas xarban ci sow. Wa min mudunihi bokk na ci ay dëkkam yu mag al Yamaamatu Yamaama. Wa kaanat nekkoon na madinatan di ab dëkk azimatan bi aji rëy, daata miyaahin tey borom ndox wa naxlin ak i tàndarma. Wa hiya moom madinatu Musaylimatal Kazzab mooy dëkku Musaylimata al Kazzab mi ab fenkat. Waaw, nee na Yamaama mu nekk diggante Najd ak Yaman, bu dee ci penku mi ngi sës ci Bahrayn, bu dee ci sowu mi ngi sës ci Hijaas. Yamaama bokk na ci dëkk yu mag. Yamaama googu sax nee na dëkk bu rëy la woon bu bari ay ndox ak tàndarma. Musaylima mi doon woote yonente sax foofu la dëkkoon. Wa min ashhari suqoori bilaadil xarab bokk na ci gën jaa siiwi posti réewi arab yi. Saxaru mooy post, maanaam fu ñu ragale ku fa songe. Xadan xadan waxiyate moom xala saahili nekk na ci tefes ga aljanubi yi ci kaw ndeyjoor min bilaadil xarab yi ci bilaadil xarab. Waa sixatu tijaarati aji yaatu am commerce la. Wa maxaa ak maxaa yi ci la bokk. Xëy na bokk na ci poste yi gën a siiw ci dëkkuwaay arab yi ñaar ñi xadan ak maxaa. Waxiya moom maxaa mina tuxóori mi ngi bokk ci poste yi ak shahirati aji siiw xalal baxaril ahmar ci mer Rouge. Wal markas ak santa al asli bi ko jóg cosaan li tijaarati yaman ñeel commerce ab yaman. Waaw, nee na moom daanaka tax li ëpp ci commerce ab waa yaman foofu lay jaare. Wal xadiida ak xadiida. Waxiya moom min ashhari mudunil yaman mi ngi bokk ci gën jaa si dëkk yu mag yaman. Maanaam xadiida bokk na ci poste yi, maanaam Nee na ci dëkk yi mag yi bokk ci yoon sax lu gën a siiw la bokk sax. Waaxiyatun aji tàbbi la xalal baxaril ahmar ci mer Rouge, ma nga fa géeju xong gi. Wa tarsoo dana teer xale xaa ci moom sufunu xujjaajil hindi, gaali ajkati hindi yi ñi bàyyi ko Inde di aji sax seen gaal yi foofu la ñu teer. Wa juddatu ak judda, judda itam poste la xalaa saaxilil xijaas ci tefesu xijaas, xalaa buxdi 65 milan ci soriwaayu 65